Gën sax mooy arrêté bi ministère bi génne ngir li naan geste barrière yi ci transport yi ñu respecté ko, bokk na ci masque yi, dandante bi ci jamono ji nga xamante ne gis nañ cas yi ñu ngi yokk fii ci Sénégal. Wax nga ko ak contexte tabaski gi. Loolu lépp actualité la boo xamante ni ñoom waa jëwriñ ji ñu dénk wàllu, parce que ñi ngi jàng sax na war nañoo gis ñi yor chauffeur tata yi, jox leen ay masque ki gel ak yooyu ngir dimbale leen ko. Je pense que c'est bien parce que comme transport da doon secteur bi nga xamante ne moom ko gënoon a laal. Quand on a levé les mesures, ñi demoon ba commencé bàyyindiku ci relâchement bi ñu nemee ko. Moo tax avec monsieur Sagna dinañ ko daal di aborder accident yi aussi, parce que ñi ñaa ngi tabaski. Xam naa moom la ñu ubbee ak accident bi nga xamante ne ci Kaffrine ñaari nit ñàkk nañ fa seen bakkan. Mu mel ni kon loolu aussi jar na sensibilisation ngir nit ñi dem tabaski ji ci jàmm ñëw. Bakkan bañ a root faati.
Amiin yaa rabbi. Ci kanam tuuti daañu faram fàcce loolu yëpp, mais en attendant Chérif moo leen di jox xibaar yi léegi léegi lay doon.
Jërëjëf Faty. Mbokk ñu ngi leen di rafetlu ànd bi ak télévision Futurs Médias. Ni leen ko waxee sànq ak accident bi ñu daal di rek xamal sànq, ma nga amee nag ca région bu Kaffrine, diggante diwaan bi naan Malem Cëriñ. Ab tracteur kon ak ab bus ñoom ñoo fa laale ba ñaari nit ñàkk seen bakkan ci boobee accident. Ñoom nag, ñoom ñaari oto yooyu daal ñu ngi doon jóge rek ca Tambacounda, daal di kon laalante ba tax na kon kii faatu moom mooy apprenti bi, moom dañ ko fa coincé woon sax ci boobee oto. Ña ca ami gaañu gaañu yóbbu na leen ci hôpital régional bu Kaffrine ngir faj leen. Dinañ ci ñëwaat ak Omar Ndiaye ci boobee accident ci jamono ji nga xamante ni kon nit ñi ñi ngi rek daal di am la ay tukki ci tabaski gi. Lii tamit ab accident la amoon ci week-end bi ba tax na police ñàkk si bakkanam. Mi ngi tuddoon kon Samba Biaye. Moom nag benn waay junne dafa xawoon a tàggoog sago, moo doon dawal otoom, fiir ko ba pare bañ a taxaw dem. Waa ji nag démb kon li naan rek appel à témoin police defoon na ko sax ba mujj gi kon teg nañ ko loxo. Ñu ne da doon gérer ab boîte de nuit fële ca diwaan ba ca Saly ca Mbour. Moom nag kon mi ngi en garde à vue. Ci kanam sax nee nañ procureur bi dina ci indi ay leeral. Lii nag daanaka mi ngi commencé bëri ci réew mi, ay nit yuy faati alkaati pare di daw. Amoon na bu amoon fële temps yi ca Diamniadio. Dinañ ci ñëwaat ca nam gën a yaatoo. Ñu wax ba léegi rek ci takk der yi, waa douane moom fële ca Mpak nekk kon ca région bu Ziguinchor, subdivision douane moom ci àjjuma bi passé teg na loxo ay nit yoo xamante ni kon dañu rek trafiqué ay faux billets, rawatina ay euro. Lañ ca nemmeeku nag bari na, ndax lu toll kon ci 184 millions de francs CFA la yooyee koppar. Waa douane ñoom ñoo ko wax ba tax na kon teg nañ loxo gàntal pexe ñi bëgg a def lii. Ñu wax ba léegi ci dem beeg dikk bi ak tamit càkkuteefu transporteurs yi, bëgg nañ rek chauffeurs yi nga xamante ni kon ñoom ñooy dawal ñu dawal def ndànk ngir rek moytu accident de la circulation yi. Ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy yëngatu ci wàllu woowu doon nañ sax joxe ay masque ki gel ba tax na kon ki jiite Manko defal transport moom mi ngi yëkkati kàddu yooyu ci micro Abdourahmane Diallo ak Amadou Guèye ca Mbour.
Xam nañ ne troisième vague bi métti na. Tey jii on a constaté que on a 1700 et quelques cas. Kon su gënee bëri, yaakaar naa ne dëkk bi dana mujj taxawaat. Ñun nag ñu jël suñu matuwaay ak suñu initiative avant et après et pendant les événements yi nga xam ne ñoom ci moom lañ nekk, muy événement tabaski, pour mën a sensibiliser nit ñi, ndax bu ñuy def mën a yóbbaale message boobu noonu. Parce que dañ ne kat feebar bi Ndakaaru la ëppee, waaye àll bi amu fa. Mais ñi nga xam ne ñuy génn Ndakaaru jëm ci àll bi tamit, ñu sensibiliser leen, jël suñu jumtukaay muy ay masque, ay gel, mën koo jox tamit pèlerins yi nga xam ne ñu ngi ci biir oto yi pour ñu mën koo yóbbaale. Aussi waxaal leen information bi nga xam ne kër docteur yi wax nañ ko, mooy que respecter les mesures barrières, utiliser les masques et ainsi de suite. En même temps axe bi dafa nekk route nationale numéro 1, te gis nañ ne accident yi bëri woon na trop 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 trop. Ñun ay ndaw la ñuy yëngu ci transport, bu ko defee ñanañ mën a apporter suñu message par rapport ak conducteurs yi nga xam ne ñu ngi ci kaw tali bi, ñu jéem a def ndànk, jéem a daw ndànk, mën a dem ci jàmm, ñibbi si jàmm. Ndax bu ñu xoolee accident tamit métti na. Kon mu boole mu nekk ñaari campagne yoo xam ne dañ ko boole mu nekk benn campagne, muy sensibilisation li nga xam ne mooy troisième vague Covid bi ak la sécurité routière et la réduction des accidents.
Jërëjëf. Ñu wax tamit ci ba léegi ci julli gi ak li nga xamante ni kon moom mooy xar yi. Démb nag Daara Jolof, ku ne xam na ni dimanche bu nekk moom mooy seen marché luuma. Foofa nag xar ya bari woon na fa. Buñ sukkandikoo ci inspecteur départemental de l'élevage, lu toll kon ci 94 000 di 94 000 ci ay xar danañ leen jël rek tasaare leen kon ci diwaan yi nekk ci biir Sénégal. Su ko defee ku ci nekk war a mën a jot xar, fekk rek la nga yor it bu dee mate na ko. Ñu ànd ceeg Mamadou Moustapha Ndiaye.
Ñetti bés rek dox suñu diggante ak Tabaski, daral bu Daara xar yi bari lool, jëndkat yi di ñëw ndànk-ndànk. Bu ñenn ñi jàppee ne xar yi dañoo yomb, ñi ci des jàpp ne dañoo cher lool.
Fii Daara moom vraiment xar bëri na fi trop, macha Allah. Prix seerut à 100%, ñu ngi gis ay 100 xar yu baax, 100, 110 ba 80 sax, boo ko amee mën nga am xar mu baax.
Wax dëgg Yàlla, xar yi kaw nañu seer, ndax li leen yokk seer mooy compte gi moo jafe, ndaxte su demee ba yaa ngi jënd saaku ripaas 7500, nga nar koo compte li nga war a toll na ci 200 kar, 300 kar. Suba bu ne da nga war a compte lu war a mot 10 saaku wala mu jege ko. Jamono gi jàll, président de la République ak ministère de l'Élevage ñoo ngi doon def subvention di jox nit ñi ripaas, ñu am subvention. Ren nag amuñu subvention.
Jafe-jafe bi nga xam ne moom la Sénégal di dund mooy loolu tey ci opération Tabaski, ndax ñu ngi nii taxaw, xam naa Dakar ñu ngi ci tiitaange, daralu Touba ñu ngi ci tiitaange, daral foo dem tey sàmmkat yëpp ñu ngi tiit. Dara waralu ko li nga xam ne mooy dem jiggaani ay xar yu bari indi ko fii, xaru Sénégal yi kenn mënu koo jaay.
Kilifa gi ñu dénk wàllu càmm gi ci département bu Linguère di xamle ne ci jamono ji am na 90,416 xar yoo xam ne ñu ngi leen jëmee ci biir réew mi.
Alors ren ji ñu ngi xayma li jureegum biñ commencé opération Tabaski, suivi Tabaski ba léegi, ñu ngi ci 90,400 xar yu topp. Alors bu ñu jëlee rek région de Dakar, li fi jógee fii dem région de Dakar ëpp na lu mat 60,000. Nga jël par exemple région de Thiès, toll na 10,001. Rek boo demee Gambie par exemple, li jógee lu mat 6,000 ak lu topp xar jóge na fi. Donc ce qui veut dire que donc li ma mën a wax mooy rôle bi département Linguère daan joué, maanaam rôle central dans l' approvisionnement en mouton Tabaski du pays, mu ngi ko joué na ko.
Lu si man di am, ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu njënd meeg njaay mi, ñoom nag ñu ngi ñaawlu càccum jur gi ci yenn daral yi.
Jërëjëf Mamadou Moustapha Ndiaye Fati. Kon fii dañu yem ak yéen ci xibaar yi. Di fàttali rek sunu waaja Jacob Desvarieux mi ngi ci jàmm, mi ngi, c'est vrai que feebar na. Ci Kassav la bokk. Am na xibaar yi doon jip ne faatu na, gars yi weddi nañ ko, dara du ci dëgg. Amoon na jafe-jafe nag ba dem fële nga xamante ne kon mooy ci hôpital, ñu ngi koy faj. Donc loolu ci xibaar bitim réew yi la. Kon ku xam groupe Sava Kassav xam taxawaayam moom Jacob Desvarieux. Muy loo xamante ni kon lu jaral leeral la. Kon weddi nañ xibaar yi nga xamante ni ci réseaux sociaux yi gars yi dañ ne woon ñàkk na bakkanam.
Ko ñaanal borom bi fëgg boppam fa mu nekk ci bërëbu fajukaay boobu lee. Altine bu jot Daouda Mine la ñuy àndal ci.